Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Moo tax Allah lu jóge ci al ilah, mooy koo xam ni bu ñëpp taxawee di seet ku war a jiitu ci kanam, kenn warul a jiitu ci sa kanam. Arrahman nag mooy yërmande ji mu sédd nguuram. Yërmande jooja bu koy def du ca seet lu jëm ci justice, màggaayam rek la cay seet, du seet ka ko tooñ ak ka ko tooñul, du seet ku ko gëm ak ku ko gëmul, ñépp lay boole ca biir yërmande ja. Moo tax mu tudd arrahman. Kooku nguur gi la aju. Rahim nag mooy yërmande ji nga xam ni ci condition la koy wàcce, te mooy ñu ko bàyyeeg seen bopp, gëm ko, tooñuñu ko, ñoo moom rahim ji. Moo tax mu boole ñett yëpp ci ñetti tur yi. Allahu ji représenté uluhiya, rahmaani ji représenté mulkam, rahim ji représenté rububiya. Moo tax nag nga jàng nag ci ñetti tur yëpp nag ni yow mi ñu sédd ñetti cër yooyu yëpp ci sa bopp, ñu ngi lay delloo njukkal li ko nag alhamdulillahi, ñu ngi sant buur boobu, ah delloo laahi ji ci uluhiya, rabbi yow mii sunu borom ñun jaam yi ba baaxee ñu, dellu ko ci rububiya, alaalamiin nag dellu ci mulk, te mooy yi Yàlla bind yëpp. Ñun ñett ñëpp nag, man nit may wax ci kàddu ñett yëpp, delloo si nañ di la delloo si njukkal li alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani, yow mi sa mbaax amul fu mu yem, ndax wasiat rahmatuhu kulla shay, ba tax na seetoo kala nangul ak kala nangulul nga jox leen ko. Waaye arrahimi, yow mi seet ñu mën a ànd ak yow nga beral leen geneenu yërmande gu bokkul ak ga nga leen di defal ci sa cadre Rahman. Am na lu ñu gëm te moo di maliki yawmi diin. Xam nañ lu tu tey nga ñuy doye, ëllëg am na bis dana ñëw, te mooy bis ba nga xam ni kenn dootul xëccoog yow. Yaay taxaw keroog, buur ak ñépp taxaw, ñañ daan woo ci àdduna, nga ni li ma ñu mulkul yow ma tey nag, nguur yi ngeen doon waxe ci seen àdduna tey, ku boole lépp moom ko. Nee na bu booba ñépp dinañ ko wax ni ko lillahi alwaxid alqahar, kenn rek a mën a nguur tey, ñépp ci gannaawam la ñu topp. Kon nag maliki yawmi diin, yow ma nga xam ni duñu la xam sax tey, waaye bis ba ñépp di jaaxle, ñépp war a dellu ci yow, gëm nañ ne yaa ko doon. Kon nag ci biir nangu gi ñu nangu loola, te loola nga ñuy doyee, iyyaaka na'budu, soxlaatu ñoo jaamu keneen, jaamu ga war a war ku dul ci yow. Wa iyyaaka nastain, soxlawuñu wuti ndimbal ci keneen, ndax keneen ku mu doon day dele gannaaw yow. Kon nag yow mi nga xam ni keneen ku keneen jaamu ku dul yow yàq na ko, jox nañu la sunu jaamu. Yow mi nga xam ni ndimbal bu nit wuti feneen te feneen fu mu ko wuti daf koy tële ji, te yow doo tële, wut si naa ko ci yow. Ñu ne nag lu tax Yàlla deful ñaan bi singulier, defu ko mufrad, melul ni kenn nay wax, waaye dafa mel ni mboolooy wax, pluriel la. Iyyaka na'budu, waxul a'budu. Wa iyyaka nasta'inu, waxul asta'inu. Ñu ne Yàlla day moytuloo jullit fen, ndax mën na ni Yàlla yow rekk lay jaamu, yow rekk lay wuti ndimbal ci yow, te du dëgg. Te Yàlla bëggul jullit fen, mu def ko pluriel, ndax bu ko waxee bu dul moom it, Yàlla xam ni mbooloom jullit yi ko gëm am na ca ñu seen bos di dëgg, ñooña seen bos yóbbaale ko moom ba du fen. Looloo tax ñu def ko naabudu ak nastain. Mu ni ko nag amuñu lu ñu soxla, comme ëllëg googu dina am, te kenn ku ne di nga ko àtte ca la mu indi, te bëgguñu juyoog yow.
Siraatal mustaqim, ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon wi nga xam ni moo jub jëm ca la nga soxla, te ku ca wàccul dana ca yegg. Kon nag yoon wa ñun xamuñu ko, waaye am na ñoo baax le ñu jaar ca yoon wa te wàccuñu ko ba am la nga bëgg. Kon nag siraat alladina an'amta alayhim mooy yoon wa nga baaxe sa jaam ya nga xam ni seenu ngën ci nit ñi sa xéewal la, ñu budul woon sa xéewal ñu yam ak ñépp. Gayril maghdubi nag waxuma ña nga mere, parce que am na ñoo mere ndax jaaruñu sa yoon. Gayril maghdubi alayhim wala dallin mooy ñu wuti weneenu yoon ba xëy sànku, kenn gisatu leen, kenn jariñootu leen. Mu ni ko ñooña lay musulu seen yoon. Yoon wi ma soxla nag mooy bi nga rëddal ñu amul lu dul yow, te tey jii ku la bëgg a wut si mën naa jaar ca seen yoon. Yàlla nag ma may mayit xéewalu ma taseeg ñooña ba bu ñuy dem yóbbaale. Kon nag Fatiha boole na yooyu yépp, boole na wan Yàlla ni ko moom rek lañu war a jaamu, ah keneen warul a jaamu keneen. Wan na it ni ko lépp lu ñu war a moom Yàllaa ca jekk, ndax bis dana ñëw kenn ku ne la nga moomoom di nga ko fàtte, Yàlla rek ay taxaw sañ a laaj, te mooy limanil mulkul yawma. Moo tax ñu ne ko maliki yawmi diin. Ba ca des itam mooy la muy digleeg di ko tere te bañ ñu def ko, mu war koo àtte, mooy indi ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim. Comme am na ñu Yàlla baaxe, ñoo ñaa def la mu bëgg, kon dana leen fayuk mbaax. Gayr al maghdubi alayhim wala dalin mooy ña topp la mu bëggul ba sànk, ñooñu it dana leen mbugal ndax topp ñu la mu bëgg. Kon moom it àtte la. Kon nag Fatiha regroupé na ñetti cër yi Yàlla am ci àdduna, ci kawnu bi. Waaw, cëru uluhiya, waaw, cëru rububiya ak cëru mulk. Ñaar ñetti cër yooyu rek la Yàlla am. Ñetti yooyu nag ñoo partagé wu dem yilif li mu yilif yépp. Mulk aju ci moomeel gi, te mooy environnement bi ci boppam, mooy kawnu bi ak li ci aju, univers bi ak lépp lu aju ci univers pour assurer dundu jaam yi, kookuy mulk bi. Rububiyya moo aju ci jaam yi Yàlla bind, la Yàlla war a siq ak ñoom en tant que kilifa di Yàlla, ñoom ñuy jaamam di njabootam, la mu war a siq ak ñoom ci mbaaxu kilifa ak njabootam, rububiyya koy inspecté, moo koy arbitré. Uluhiyya nag mooy li nga xam ni amul neexalaate, amul chantage, amul leneen, nangu ko tedd, ñàkk ko nangu torox, te mooy Yàlla Yàlla, kooku mooy uluhiyya bi.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.